Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi latifu alxafaar, wasalaatu wasalaamu ala sayidi almuxtaar wa ala alihi wa ashaabihi saadaati al aqyaar. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki julli di, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonantaam sayiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Dellusiwaat nañ ci seen wàccaayu màggal daaru gi nga xam ne moom lañ fas yéene ànd ak yéen. Tey ñu dellusiwaat ci ñaareel bi waxtaan, incha allah. Waxtaan wi ko doon jiitu doon nañ wax ci Cheikh Ibrahima Fati, ci gane àddinaam ga ak fan la woon, ba àggoon nañu ak yéen ci dalum njàngam ni ko sëriñ bi jàngale woon. Mu mel ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu waxoon nañ ne li ëpp ci am njàngam moom moo ko jàngal Cheikh Ibrahima Fati borom daaru, waaye doon koo xam ne fànn yi nga xam ne moom lañ gën a soxla te mooy yi war a jiitu ci doomu aadama, sëriñ bi ko ko jàngalal boppam. Ba ci njëkk mooy tawxiid, muy xam-xam bi nga xam ne mooy tax nga mën a wéetal Yàlla, xam kan mooy borom bi subhanahu wa taala, waaye li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala yellool na ko ko nga jox ko ba mat sëkk. Kon day mel ne suñu dee wax maam Cerno ni mu meloon ci Yàlla, day doy sëkk buñ ne sëriñam moo ko ko jàngal, muy Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu, di sëriñam ci ñaari fànn yépp. Waaye moo ko jàngal fiq, muy naka lañ mën a attee ci atte yi nga xam ne mooy attee sariya yi. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu moom moo ko ko jàngalal boppam. Mel na ne yii kuñ ko jàngal te nga dégg ko, war naa doon koo xam ne ku jullit lay doon bu mat sëkk. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu nag jàngal ko maam Cerno Ibrahima Faati ba mu fees dell. Waaye bi njàngam moomu pare nag, ca la ko yabalaate mu dem. Moo tax sëriñ bi radiyallahu taala anhu nim duye woon Cheikh Ibrahima Faati borom daaru ba mu doon koo xam ne ku fees dell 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 la ci fànn yépp, muy ci tawxiid, muy ci fiq. Boo demee sëriñ Moussa Ka sax am na fu mu koy misaale di wax moom sëriñ, di wax maam Cerno Ibrahima Faati ni mu gëme woon Yàlla, ni mu amee woon tawxiid, ni mu amee woon sarixa, ni mu amee woon xaqiqa. Sëriñ Moussa Ka ma ngay wax ne gëmam gu mat gaa waraloon liimaan jaa, dëggal gu mat gaa waraloon tawxiid ja, sariatom jaa waraloon lislaam ja, xaqiqatom jaa waraloon lihsaan ja, tarbiya gaa waral barik xadis ja, tarqiya gaa waral muréy ba dis ja, tasawufam jaa tax mu saf muriid yi, xaqiqatom jaa tax mu soof mariid yi. Mësula sopp àddina ak dagam ya, seytaane bànneex ak bakkan bokkam ya. Day seng jàkka ja, saxal ca mbooloo, saxal fa julli juróom moo yoolu. Mësula manki, mësula tim fa daaru, mësul di maamoo, mësula fay faat xaaru. Mu doon koo xam ne bi ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu jàngalee ba nga xamante ne géeju na ci tawhid, waaye géeju na ci fiq, sëriñ bi radiyallahu taala anhu bàyyiwu ko, waaye da koo jëlaat yabal ko ci sëriñ Moor Birama Jaxate, mu daal di fay jàngi muxtasar bu Seexu Xalil. Waaye tamit xam ngeen ne jàng na ci maam Xaadima Jaxate Kala. Ginnaaw ba mu fa jógee tamit jàng na fa naxwu ak xaruut, te loolu mooy tax mu mën a way way yoo xam ne yu wér lay doon, moom maam Cerno Ibrahima Faati borom Daaru Muxti. Waaye bi nga xamante ne nii sëriñ bi radiyallahu taala anhu def na ko mu doon borom xam-xam ba xam fànn yépp, leeral dënnam, ca la ko yabale sëriñ Mor Birama ak Baay Xaadima Jaxate yépp ngir mu gën a jàng yokk aliwom. Sëriñ Moussa Ka ma ngi wax ne moom ni ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu def, ma ngay wax ne mu def ko muy xaalimu kullu fanni saraa rabbi sadruhu bil manni. Nee na sëriñ Tuubaa moo def maam Cerno mu xam fànn yépp, waaye leeral dënnam mu yaatu lool ba mën a dékku lépp ci xam-xam. Nee na ca yooya xat la ko yebal fa njaxate kër Moor Biraama ngir fóoreek luqati. Diglul ma walbatil la far la waxati way wa fa maam Cerno wayal waa njaxate. Maam Cerno ba muy jàngi ci sëriñ Moor Biraama muxtasar bu Seex Xalil, dafa bind ay bayit yóbbaale. Bayit ya mooy yii: xalaa sayxi hazal waqti sayidi jiilihi salaamun faridun laa yubaara bi mislihi. Dafa wax rek ci ne man de maa ngi dem di nuyu sëriñ boo nga xam ne ñëw naa ci moom, sëriñ boo xam ne jamono jii ma koy nuyu ak maasam day mooy seen sang. Nuyoo boo xam ne day neex wéet lool, boo xam ne boo doon wër moroomam doo ko gis.
Salaamun kama miskin wa wardin wa anbarin ala seyx Ibrahima misbaahu ahlihi. Mu ne maa ngi nuyu sëriñ bi nuyoo bu neex ba mel ne ki misk ak ward ak anbar ci Cheikh Ibrahima mi nga xam ne mooy làmpub ak ñoñam. Nafal jaxalu hanhasil aradi jamiha kama tantafi bil badri sulmatu laylihi. Nee na maa ngi koy nuyu nuyoo goo xam ne day dàq, mu ne sëriñ boo xam ne sax dafa dàq ak réer ci goxi suuf yépp yépp yépp, comme ni weer wu am 14 guddi bu feeñee ci weer ni muy dàq ak lëndëm. Mu ne sëriñ bii ma ñëwal day fa kam jaahilun qad saara faalan mubajjalan wa kam min xamilin faaxa fadlan bi fadlihi. Mu ne bari na ku réeroon koo xam ne ba mu ñëwee ci moom daa mujj nekk kuuyal xam-xam. Mu ne bari na ku giimoon waaye ba mu ñëwee ci moom mujj na kawe ci ay ngëneelam. Moo tax mu ne ko nag yow sëriñ Moor, ala ayyuhal maqsuudu min kulli mawtinin wa yaa man yasirul xumra bahran li saylihi. Yow sëriñ Moor, yow mi nga xam ne nit ñi dañ lay dikkal di bàyyi ko ci ay réew yu sore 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 sori, yow mi nga xam ne ku ñëwoon ci yow doon ku gàtt xam-xam day mujj duye duye duy ba mujj mel ne que ak géej guy sotteeku, yow moomu laay waxal de. Ataaka qaribun min bilaadin bahidatin fala taxfulanna fala taxfulna xansil qaribi li jahlihi. Mu ne ko yow sëriñ Moor, xamal ne am na doxandéem bu la dikkal, muy ko bàyyi ay baay, bàyyi yaay, bàyyi mbokk, bàyyi lépp, jóge ci réew mu sori ñëw ñëwal la. Kon dey bul sàggan ci moom ngir li mu nekk ab ku tumuranke, waaye tamit bu dee nekkee ku naqari xarit bul sàggan ci moom. Yow daal li ma lay dénk, wakun lii abban barran rahiman wa naasihan fa abqaaka rabbul arsi xaawiya jës lii. Maa ngi lay ñaan nga nekk ci man, nga taxawe ci man taxawaayu baay, yërëm ma, sopp ma, di ma laabiire. Lii day maa ngi koy sàkku ci yow. Maa ngi lay ñaanal nag Yàlla mi moom aras mu saxal la fi ba nga làq mboolem ay mayam. Lii day maam Cerno Ibrahima Faati borom Daaru Muxti ba muy jàngi loolu la way. Waaye sëriñ Moor daal di koy tontu rek ne ko wallahi law kuntu sa lat min qududakumu ila mamatiya ma niltu bi maqsuudi. Ne ko maa ngi lay giñal ci Yàlla ne sama loxo bi waxtu bu ma ko yëkkati woon rek dóor ko ci sa lex bi day ba keroog Yàlla di ma fi jële sama julwaay duutuma ko am. Moo tax sëriñ Moussa Ka di wax ne wallahi bii sëriñ yabul dongoom bi, way waak jawaab bi loomi nañ ca tar bi. Waaye pour nga xam ne maam Cerno sëriñ bi radiyallahu taala anhu mësta bëgg mu tàqale ko ak moom, sëriñ Moussa Ka nee na amu fa at sax sëriñ bi woowaat ko. Moo tax ma ngay wax ne amul fa am xat Bamba dal koy woolu ne daa ko doon hëjër ne moom laa wóolu, maanaam gàddaay loo ko pour mu dem rek xam li jot a nekk ci ak tuuraange ak xam-xam. Moo tax mu ne ca mooma xat la ko yebal kër ma kala huwa ala rabbil wara tawakkala. Mu dem kër ma kala ca bàyyi xaat yi ma Jaxate kala pour lan jàng fa aruut, waaye jàng fa naxwu moom maam Cerno Ibrahima Faati ngir gën a wéel. Moo tax sëriñ Moussa Ka nee na la dale njaambur jàpp waa kër makala moo leen xamal laabug desiitum satala. Xamul fa am xat Bamba dellu woolu ko ne ko sarixatu xaqiqa boole ko. Ca mooma xat la sañ ci Mbàkke baari dajale fay siqaaru wal kibaari. Moom maam Cerno mu sax fa di leen jàngal, doon koo xam ne ku géeju la ci fànn yépp. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu wóolul ko boppam, di ko dénk lu baree bari, waaye nag doon koo xam ne mujj na wóolu ko ci lu baree bari ci wàllu sariya. Moo tax xam ngeen ne daan nañ indi sax ay masala ci sëriñ bi radiyallahu taala anhu, waaye du ko jaral sax muy yëngu wala muy déplacé, day leen di yebal rek ci maam Cerno Ibrahima Faati borom daaru ngir ñu dem mu daal di leen di mën a daal di leen di lijjanti ca loola. Moo tax sëriñ Moussa Ka ba mu koy misaal di wax maam Cerno Ibrahima Faati borom daaru Muxti ni mu meloon ci xam-xam waaye ni mu géejoo woon, ma ngay wax ne Bambaane maam Cerno na leen gàgganti, ku weddi laajal naari waa daymaani, seen gàgg ba jàlloon jukk ñëw daymaani. Bambaane maam Cerno na leen gàgganti, man Bamba bis penc balaay lijjanti. Keroog la maam Cerno lijjanti naar ya tasaare max naaya te laalul mool ya. Ci mu ji saati Bamba ak maam Cerno mënee su koo xibaar fayal ma daynu. Mëseefu koo sabbaal du juum du fàtte, mësula jamuñ ngir Bamba moo koy xatte. Bamba ne woon bu Cerno daa liqaamlu fa daaru mar naan maa nga toog di laabu. Man Bamba it su may liqaam bay kabbar Cerno ma daa maamoom ñi ñaarey mbër. Te booba Seex Bamba nga woon Konaakiri te Cerno daawu ko xamal Manaakiri. Ak jaxasoo du ko teree xibaada, kenn mënu koo defloo bi daa mbaaxaada. Daniir lu gaak yeexam nga ak diibam nga du tax mu fàtte senn saa wéetam nga. Noppeem nga ba mel ne daf laa fàtte te teewu ko dañ kumpa Cerno sotti.